Ñiy teewlu seen xol sedd na, ndax xasida dafay dundal ruux ba noppi. Instrument bi soo koy déglu sax, damay wax ne bu dul woon dara, mbégte mi ngay am ci déglu gi rek, sëñ bi am na ci pay, ndax dafa remplacer ci ñun yeneen yu ñu waroon a déglu xëy na te mën naa bañ a bokk ak suñu culture. Waaye liñ fi déglu yépp, kenn ku ci nekk bokk ak sa morom loo jàng, te ku ne bi ngay jàng bëggu kenn bëggul nga bàyyi. Sëñ Saliou, loolu dafay dëggal daan ñuy mën a dugal ci sunu thème. Fan yépp ñoo ngi woon ci xaybatul baxriya, toppe ko Mbàkke Bari Jolof ba keroog bi ngay bàyyi, yaa ngi bàyyee woon Ndakaaru. Wax nga ñetti ñaari guddi yi, wax nga mettit wi nga xam ne dund na ko fii, wax nga itam yi nga xam ne ni sama borom dig na ko fi. Nee na fii la njëkk a gisee ak soxna Mariama Bousso Jaaratullahi, mu kàddu mu déy ko loolu dees ko xam billaay, wax ko loo xam ni dolli na bu baax a baax a baax ak engagement am ci liggéeyal sama borom. Bi mu jógee fii nag, sëñ Saliou, la daal di jël nag gaal gi war a jëm nag Gabon, dëkk ba nga xam ni fa la seytaane sampoon, summi fa ay jàjjam ak i jóoram. Ki jëm ci moom, Yàlla da ko wàcce, defu ko yonent, joxu ko téere, ndax képp kuñ mës a wàcce jox nañ la téere boo xam ne mooy accompagner sa mission. Ci ngay ci li ñuy def adresse à la nation, ci ngay wax ak mbokk yi li maanaam li la Yàlla yónni, ci nga koy mën a waxtaan ak ñoom, muy alxuraan. Mooy moo xam muy Idrissa, kum ci doon rek, kum ci doon rek, soo xoolee am na loo xam ni yi nga gis yëpp, taw ji, Tawreet, Injil, Zabuur, yëpp lu ci nekk rek am na kum accompagner. Waaye moom bi mu ne jëyi dugg ci ndox mi, yorul lu dul ay téereem ak mbubbam mu weex tàll ak daaja muy binde. Bu fekkee yor na lenn sax lu jëm ci luy ñaw, lu muy sote xalimaam lay doon, te loola ngir mën caa tagg yonent bi alayhi salaatu salaam. Keroog yaa ngi woon ci Ndakaaru, mu duggee ci gaal gi, nga wax ne ci la yéege sax ne moom dafay dem, te fan la jëm? Gabon la jëm, xaybatul baxriya. Bu ñu ñëwee ba Ndakaaru nag, mu war a jëm Gabon.
Waaw, jërëjëf sëñ Amidou. Maa ngi la koy wax bërki démb di la wax ni abbé bi muy wax tubaab bi naan ko kii foo ko yóbbu mu dellu si, benn baat bu sëñ Tuubaa wax rek a tax. Maa ngi la koy wax bërki démb. Mooy war a yéeg ci looco gi, mu yóbbu ko ca bato ba, mu gës murid yi ni leen tàllal leen ma ñaanal leen. Abbé bi wax nasaraan bi ni ko kii foo ko yóbbu mu dellu si. Mu ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne ko fii mu toll fàttewul Yàlla, fàttewul ñi ko topp te Yàlla tax, fàttewul boppam bay wax tàllal leen ma ñaanal leen. Yow nasaraan bi koo fi mas a yegg seel ñaanal leen ma la wax te tax koo dellu si. Ne moom taxaw na fi nag ni tàllal leen ma ñaanal leen, foo ko yóbbu dina dellu si. Gaal gi déqi Conakry la njëkk a taxaw. Sëñ bi wàcc na Conakry, bàyyi ko Conakry wàcc Côte d'Ivoire fi ñuy wax Grand Bassam, fa la sëñ Tuubaa wàcc. Parce que gars yi dañuy wax Gabon, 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 mais sëñ Tuubaa trajet la def presque 2 ans yu njëkk yi ci diggante boo yooyu la ko def ba 1897 lay door a sax ba fële googa nga déggoon ca weeru koram woowa, weeru koram wu woowu mel ni lu yërëmtalu, te moom dara yërëmtaluwul ci moom, ndax lépp lu mu mas a def courage la ko defee. Lu mu mas a def jaamu Yàlla la ci moom, te damaa wax ni jaamu Yàlla passion la ci moom. Liggéey boobu mu doon liggéeyal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam,
Wax naa fii bis ni leen su fekkoon ni tubaab bi Yàlla daa dogal mu war a gañe, da koy tere mbind. Bi Yàlla lëmee xelum tubaab bi ci tere borom tubaab mbind, fu mu wàcc mu bàyyi ko mu génne ay bagaasam toog di bind di tagg rasulullahi.
Ci la Yàlla dogal ni Sëñ Tuubaa moo war a gañe.
Lim jàpp ne mooy arme, lim ko bàyyee moo gën a danger.
Waaw, moom moo ngi am lu mu bloqué ci sëriñ bi, di yaakaar ni loolu xëy na mooy danger ci moom, fekk moom li Yàlla lëm xelam ba mu bàyyi sëñ bi di ci jëfandiku, loolooy liggéeyub sëñ bi. Boo seetloo saa bu tuddee xidma moom borom Tuubaa, loo xam ne liggéey la jëm, tagg yonent bi la ci jublu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam foofu la jaar tubaab bi gañe. Saa bu waxee xidma rek foofu la jëm. Aqdimuhu ila duxulil daaril muna wal xaraari daaril xaraari wal muna wal minna.
janna wal muna wal
Man zanna annahu yakunu mudniyahu bi ma ka xidmati fa xarrahu dalaalu wal idlaalu yan xaadu li minhu bihil xalaalu.
abada
Léegi lan la luy liggéey bi, lu mu ci teg? Madaxtuhu. Madaxtuhu mooy liggéey bi. Madaxtuhu xablu la daa Libreville, madaxtuhu madxan la daa maa yumba, madaxtuhu inda unaasin wax ni minni ilayhi xidmatun xad laazamat rawdatuhu ilal xiyaami uzimat. Nee na bàyyi ko na ci man Ahmadou Mbakke liggéey boo xamante si nii day dem ca rawdatu sayyiduna Muhammad tafu ji fa ilal xiyaami ba yowmal xiyaam. Liggéey boobu nag moo tax képp ku fi mas a jaar ku baax te takkoon garaat ci Rasulullaay doon borom jamono, nee nga ma ci jërëjëf. Moo tax mu tudd ñooñu, mu tudd ñëpp: radiya anni sibtuhul Jilaani, radiya anni sibtuhu Abul Hasan, radiya anni sibtuhu Tijaani. Fala yam mu ni déedéet, xulafaawul arbaa sax taxaw nañ ni ma Ahmadou Bamba jërëjëf. Xulafaawu rasidin, Babacar mi Seydina Abu Bakrin Siddiq mi njëkk a wuutu Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Omar ibnu Xataab mi nga xam ni ci moom la diine ji dëgëre bi ta'azzaza la Sëñ Tuubaa wax. Seydina Ousmane ibnu Affan borom kersa ga, Seydina Ali jàmbaar ja fanaan ca lalam ba bis ba muy gàddaay, ñoom ñett ñëpp àndandoo nañ naa ma Ahmadou Bamba jërëjëf. Radiya anni xulafaawul arbaa xustu ridal muqarrabina al mutbaa. Xanaa xamoon ne ñooñu ñoo moom wa saabiquuna saabiquuna ulaayika al muqarrabuuna. Moo tax Sëñ Tuubaa ni fan jaaroon laa jaar, teggi naa ko bi ma noppee defar naa ñu mel ni ñoom.
Waaw.
Xawaytuma hawaahu saabiquuna wa zaani xawmun muraafiquuna. Xawmun muraafiquuna ci la Ceerno bokk, ci la sëñ Gaawaan bokk, ci la Seex Rafaal bokk, ci la sëñ Daaru Asan Njaay bokk, ci la sëñ Mudu Faajama Ñang bokk, ci la sëñ Isaa Jenn bokk, ak koo fi dégg sëñ Masamba Jóob Sàmm mu baax ma ñépp. Mooy wali qaada ahbaaban bihim uzhiru nuska. Kuy Babacar sëñ Tuubaa mu koy ñaanal daal di junju. Sëñ Tuubaa programme bu doy waar la yor. Parce que mooy bu Naafi daa parewul pour wax ci tur. Bi mu demee bay tudd saxaaba yi ci Mawaahibu Naafi daa junj, daa abrégé. Bi muy tudd Babacar dane alal atiqi, bi muy tudd Omar mu ne alal wadiri, bi muy tudd Seydina Ousmane mu ne alal diyaayi.
Waaw.
Bi muy tudd Seydina Ali parce que doomi bàyyi Rasulullahi la mu ne alal xaribi lahu aqarra rasulallahi manzilatun minhu ka haaroona min Muusa la dun saaru. Fële ca Jazbul Xuloob muy tudd Babacar ni wa fii himoo ña teewoon Badar bokk na ca al muhaqiqu sayyiduna al muwaffaqu. Kuy kooku mu ne asdaqu man qad sadaqoo, mooy ki nga xam ni ku xaasim di samaam moo la gën a dëggu. Bil xaasimiina alami siddiquhul mukabbaru. Sayyiduna Omar mu ne Abu Hafsin al Faaruq fële darwaahu naadirun bihi tazza diinal Mustafa isu zasi u. Dafa am ngërëm yoo xamante ni boo ko décroché ba pare ku la gërëmatul moo xam, ndax ku ko gën gërëm na la. Ñii àndoon ak Rasulullahi lislaam ji, yonent bi jóge fi ñu wuutu ko, kuñ ni jërëjëf ci lislaam ji ni nga ñu ko defal, ku la niwul jërëjëf moo xam laa wax.
Man lam yakun anniya.
Te bi mu noppee ci xulafaa'ul arbaa dégg daa wax man lam yakun anniya yarda fal karim. Yàlla mi la bindoon tey aji tedd ji, yow mi nga xam ne nekkoo di ma gërëm man Ahmadou Bamba, Yàlla mi la bindoon tey aji tedd ji radiya anniya ridan lay sa yarim. Yàlla ak may ngërëm te gërëm lu daanu mu indi ngërëm lu bees. Moo tax ma mas a wax ni ku julli ci yonent bi def nga lu Yàlla def, waaye ku ni jërëjëf borom Tuubaa it def nga lu Yàlla def. Ndax inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Kon ku ko def, def nga lu Yàlla def. Waaye moom sëñ Touba moo jàkkaaroog boromam ni ko yaa dajale sa armée bi ba ñëpp taxaw, nga ni ma Ahmadou Bamba jërëjëf. Chakartani inda jamii jundika, sa armée bépp taxaw nga ni ma Ahmadou Bamba jërëjëf, yaa xayra jaarin xat ma kastu indaka. Mu sax Gabon nag saxin wow, musuñoo gis ku ñu dund loolu mettee noonu nga dellu seeg bakkan. Sëñ bi liñ ko dundloo ci Gabon, musuñoo gis ku ñu dundloo lu mel noonu nga dellu si waat ak bakkan. Tubaab bi boo déggee ñu naan mësta yóbbu ku dellu si, mësta yóbbu ku dellu si, mooy li sëñ Tuubaa def la nit ñi xamul. Waaye buur bi buur siin téye woon intérimam, maa ngi la koy nettali keroog. Buur bi buur siin téye woon intérimam te mu tudd Ñoxor Semmu. Bi mu fekkee sëñ Tuubaa Gabon te ni ko duma jullit, waaye damaa bëgg nga ñaanal ma ndax damaa ragal a dee àll, bëgguma dee àll. Sëñ Tuubaa da ko wax dinaa la ñaanal. Bi mu waxee sëñ Tuubaa nii fii demee ba noppi, sëñ Tuubaa ni ko dinaa la ñaanal, yow dan laa tooñ. Mu dem dellu ci cellule bi def fa 72 heures, tubaab bi ni ko prépare tes bagages, tu rentres. Kookoo njëkk ñibbisi. Bi mu ñibbisee, buur siin bëgg ko jébbalaat nguuram parce que intérim la ko téyeloon. Mu ni ko soxlaatuma nguur. Li ma lay xamal mooy ku ñu jàpp yóbbu la yaakaar ni doo dellu si, nga mën a fexe ba nit dellu si, di nga dellu si. Ahmadou Bamba dina dellu si.
Waaw.
Moo fexe ba ma dellu si, sama dellu si gi du kenn ku dul moom. Daal di wax buur siin ma seede woon sëñ Tuubaa ni ko bu ñëwee bu la fa kenn njëkk. Loolu bokk na ci li motiver buur siin ca seede sam seede sëñ Tuubaa. Ku ñu exilé nag di la fexee faat, ngay fexe am ku ñibbi, war na noo xam ni ke doon jéem a faat yàq na ko. Tubaab bi lu mu def da koo yàq. Xasida ya mu doon liggéeyee foofa, nangu gu mu nangu moo tax mu liggéey Jaalibatul Maraaxib bi ba noppi sànni ci ndox mi. Ni ko bu dellusee ci man te tooyul raaful ma xam ne nangu na. Nee na ba mu demee ba naagu sandarma, sëñ Moussa Ka nee na sandarma bu tudd Moussa moo ko fob yët Bàmba, mu mel na mu ko bindee woon, tooyul raaful. Jaalibatul Maraaxib bi foofa la ko defee. Waaye bi mu ko defee ba noppi da koo dugal ci ndox mi ni bu dellusee ci man rek te tooyul raaful ma xam ne nangu na. Muy dox ba mu yàgg Yàlla ne ko Ahmadou Bamba nangu naa sa lépp. Mu ne ko yaman jamia xidami taqabbala, sa lépp loo defati yow Ahmadou Bamba man sa borom nangu naa ko. Gis nga gars yi buñ comprendre woon, dañuy ñëw làng ak moom rek. Làng ak moom yàqul dara. Làng ak mbër mi daan yàqul dara. Te combat bi sëñ Touba ko gagné. Combat bi Sëriñ Touba moo ko gagné. Tubaab bi nag ko am doole ko ngemb, waaye ki ngemb tubaab bi am doole gam am doole Yàlla la neex. Te Yàlla jël mbërëm samp muy borom Touba. Yàlla samp borom Touba. Sëñ Touba féete côté dëgg, tubaab bi féete côté kàcc. Dëgg ak kàcc di xeex yàgg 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 yàgg, kàccee daanu ci suuf. Moo tax ñu ni rënkum àdduna di leen gis. Fii ba mu yàgg ñu ni meng, kenn gisatu leen. Waaye xam nañ ni ba ñuy dem nee nañ rënkum, ñuy dox ba mu yàgg ñu ni waa tëll, nit ñi di leen gisaat. Lam doon def mu wéy di ko def, ka ko doon tere bàyyi ko koo tere. Xaw ma ku gañe nag.
Ka doon def bàyyiwul, ka doon tere tereetut.
Waaw, xaw ma ku gañe nag man.
Ki gañe leeral na boppam. Waaw, dëgg la. Xam nga li ngay wax li ko dëggal. Gis nga lettre bii moo leen ko bindoon, mais boo xoolee lettre bi waxu ko asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ndax loolu waroo ko wax koo bokkul diine.
Bu daan wax ak tubaab bi assalaamu ala man ittabaal hudaa la ko daa wax, waaw.
Sëñ Bàcc, bàyyil téléphone bi te concentré wu. Ñi lay vocal ñëpp nañ bàyyi vocal bi. Daf ne ko innahu min Muhammad Bamba, waaye assalaamu ala man ittabaal huda.
Loolu la daan nuyoo nasaraan bi.
Lu taxoo ko asalaamaaleykum? Te booba bàcc kuy nuyu tubaab ñaari dox nga koy jox, boo muytu sax da ngay sukk. Jërëgg la. Am na ñoo xam bu ñu ko daan nuyu, bu ñu ko joxee loxo mën nañ koo sukkal ndax tiitaange, ndax ñe yii mi ngi ci moom, ragalul Yàlla, am na doole te kenn du yàqu nguuram te naw la wudu. Waaye ki ko wax lii te bi lettre bi jeexee da ko tëjewaat wasalaamu ala man ittabaal huda. Waaye da ko ne faalam bi anni laa aktubu wala aqulu bi lisaani maa lam yakun fi xalbi.
Duma bind mukk mbaa ma wax ci sama làmmiñ loo xam ne loola nekkul ci sama xol. Waaye xoolal ni mu koy jàngale jaamu Yàlla: fa inni laa atlubu min Allahi al ahad as-samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Maanaam tawxiid ji Sëñ Tuubaa am ci jokkalante ak ñoom, bi nga xamee ne signé na ak ñoom fii contrat bi, mooy li Serigne Saliou wax ba ni mu demee Gabon, waxtu wuñ xëyee di gis ne dafay gën a yeesal loola di jëm si ñoom. Laal nga léegi nag.
Ci leen gën a wax ne Yàlla kenn la.
Ca la leen gën a wax ne Yàlla kenn la. Ba niñ del see njaareem, waxtu wuñ xëyee da leen di gën a wan ne fa ma nekkoon démb fa la fu ko raw laa nekk tey.
Yàlla kenn.
Mooy Yàlla mii moom aji ku nuy jaamu la, sama xol biit Yàlla rek a ci ne. Benn sëriñ rek laa am mu yonent. Des fois sax dama ko wax lu bari, gars yi am ñoo xam danañ ci xaw ak ci man leen ku yàgg. Damay dégg des fois ñu naan demoon na ci diw mu nekk sëriñam, demoon na ci diw. Sëñ Tuubaa kenn musul ne sëriñam ku dul yonent bi, daa xajut ci ginnaaw kenn. Fu ngeen dégg mu jaar fa lu baax a fa ne mu doon ko ñoŋal, ndax daa bañoon yëf yi am ay seede. Waaw, fekk na fi diw wala diw a ngi fi woon wala dafa am comme xebet wala dara. Moo tax fu mu dégg lu baax rek jaar fa ñoŋal loola ba noppi daal di wéy. Moo tax bi mu toogee ba war a yor li nga xam ne maa xuus mooy ku ko ubbi fekk ci mbirum sëñ bi doy na sëkk. Sëñ Saliou, li nga wax léegi rek, ñi ko fekk njaareem te mujj ko faa fekk, ku ne boo ñëwee da lay laaj wan wér da nga yor, nga ne ko wér de sànga, mu ne la wéyal ko, am nga ci ndigal.
Dadaa jox sax nit weneen wird ni la dee ko joxe te ngay taalibe. Saalum gi am na kilifa gu fi nekk moo ko tuddee, ñëpp xam ko. Wirdu Tijaan yi la ko bàyyee woon. Maam Cerno Ibra Faati dadaa joxe wirdu Xaadir. Sëñ bi yorul benn mbir bu xat boo xam ni almbakki yu lañ koy dàkkantale mbaa ñu naan Seex Ahmadou Bamba turam a nga ca yëf ya. Déedéet. Sëñ bi bi mu ñëwee xam ni ku wuutu Sayyiduna Muhammad la, l'islam bépp la coiffé.
Sallallahu alayhi wa
Sëñ Tuubaa l'islam bi yépp la coiffé, boddiwul kenn, wanul ginnaaw kenn. Ku wax ashadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, ci njabootam la la boole, mooy sa kilifaat. Moo tax bi ko nasaraan bi waxee ni ñi nekk ci réew mi nga nekk te defuñ li ngay def, damaa bëgg nga ràññale leen ak sa njaboot. Sëñ Tuubaa ni ko ku ngeen fi dégg mu ne ashadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, ci man la bokk. Mu ne ko am na ñu koy wax te ànduñu ak yow ci li nga ne. Mu ne waaye dafa di ku ko wax, ku ko mën a wax loolu, boo jubloo penku bii julli ba sëlmal, tàllal sa borom loxo ñaan ko, bu dul sama barke Yàlla du la may.
Maa la ko wax.
Bu dul ci sama barke Yàlla du la may. Sëñ Tuubaa bi ko Yàlla jariñee ba noppi dañu ko Ahmadou Bamba, mu wuyu ko, mu ne ko ci yow laay jaar di jariñee te gaa yi. Ku jaarul, bu jaarul ci yow rek du jàll affaire bi. Waaw. Nafaani wa biya yanfaul wara. Loo gis nag lum gàtt gàtt bu ko yàllay def dina la wutal lay wu mën a ne. Lay woo tax da nga daan war naa mën a ne. Ñu wax dara rek nga ne waaw kay war naa mën a ne, parce que dafa fekk nga xam la xew. Waaw, damay dégg communicateur traditionnel naan ku fekk ba ñuy sox tëll ga du la tiital.
Waaw.
Ku fekk ba ñuy sox fetal gi, bu nee tëll doo daw, parce que da ngaa fekke ñuy sox. Cheikh Amadou Bamba, ku ñu ku xam dara ci fi mu jot a jaar door a sos yoonu murit, sos yoonu murit ànd kook ñi mu ko àndal ak ni mu ko ànd ak ñoom, xëy ni renkum ak nasaraan bi ñëpp teg ci bët, mu ànd ak moom ñu nettali la fi mu jaar ak nasaraan bi ba keroog muy wàccaat fii. Su ko Yàlla nee ku may jariñati ci yow laa koy jaarale, warees na koo gëm, ndax moom kat la ko Yàlla jaraloon da koo jaralutoon kenn. Te ñun ñii nga xam ne dañuy gént di ko fàtte. Ñun ñii ñun tekkiwuñ lu bari, ndax dañuy gént sax di ko bëgg a xëy bëgg koo nettali fàtte ko. Xanaa kon ñun fooruñ. Sunu kër yi ka fa gën a dégg suñu digal moo gën a doon suñu xarit. Waaye léegi ki ñu jox oxygène bi ñuy nooyi nag, fa ko borom Touba teg kenn tegu ko fa. Lam jaral borom Touba jaralu ko keneen ku dul borom Touba. Fi mu jaarale borom Touba it mosu fa jaarale ab jaamam. Yonent bee tax Yàlla sàkk jaam ñi. Moo ni sëñ Touba demal ca moom. Sëñ Touba ba mu jógee Yàlla la dëgmal, ñëw ba yegg si Yàlla ni ko porte bee mooy sa raccourci, fee nga war a jaar. Dalla ni Allahu ala xayril wara Wa qaadani xayrul wara lisil wara.
Waaw.
Dalla ni Allaahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadin li samadi. Diir bi mu nekk nag di ko liggéeyal Rasulullaay, yonent bi wammat ñu jëmaat ca ku tedd ka. Diir boobu mooy diir bi nga xam ni Seex Ahmadou Bamba gestuwu fi.
Maa la ko wax.
Yonent bi rek la teg bët bi, parce que kam soxla moo ni ko fii ngay jaar ñëw. Moo tax mu fàtte ñépp ni dann Sayyiduna Muhammad benn kilifa la am, Rasulullahi la. Wasilati li maliki rafii Muhammadin xayril wara safii. Baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul. Kuñ la ni mooy sëriñu Sëñ Tuubaa, bu ñu déparé mook Sëñ Tuubaa jëm ci Yàlla du ko seen.
Lam yabdu misl Mustafa Muhammadi.
Waaw góor.
Siran wa jaran fi baraya samadi. Lam yabdu misl Mustafa Muhammadi. Siran wa jaran fi baraya samadi. Madalana al islaama wal kufra ma wa bin nasihati li kulli sama. Yaqudu bi saa'iri wal baatini man ku sopp Seyduna Muhammad. Yaqudu bi saa'iri wal baatini man ataahu lillahi fi kulli zaman. Xidmatu anil uyubi asabat wal istiqamatan wa safan wa abat. Lii baana kawnul Mustafa raisa lii kulli man xat fu di lorosa. Xul xadamaaw fawqa kulli raqaba minu saara alxura kullu man xaba. Muhammadun misaalu lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati. Sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa mislahu lam yaridi. Lahu siyaadatu lahu lbaraa yawma alastu walada zawa. Huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa al abibu wal imamu wad dalil. Baraa wal badiu min xayri jamal wa sanahu al qudus an xayri kamal. Kawnu nabi il muntaqa Muhammadi xayril wara muxtaar inna samadi.
Su ñaam.
Mbakke Bala.
Koo fi dégg ñu la mooy sëriñu Sëñ Tuubaa, bu yegg si Yàlla fa lay fekk Sëñ Tuubaa toog.
Maa la ko wax.
Ku dul Rasulullaay laa la wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Buñ la nee mooy sëriñ.